صل على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على المنقذ الإنسانية سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم السلام، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Summa amma baat, mbokki jullit yu ñuy seetaan à travers seen télévision Nourou Dine fii ci réew mi ak bitim réew ak fu waay mën a ne, ñu ngi leen di nuyu lislaam bu gën a sell, di leen jox suñuy loxo xol, waaye di jiital ci nuyoo googu ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital ci réew mi ak ci diine gi ñuy suñu diine lislaam, tabaarakallah, muy suñuy kilifa diine yi ñu bokkal réew mi, xalif généraux yi Tiwaawoon ak Tuuba, Medina Baye, ëttu Seydina Limaamu bi, ak mboolem fu kër diine nekk ci réew mi, rawatina ëttu kër Cerno Alioune Dem bun Ismail, borom saako dugub boobu, di wàcce wàccuwaayu bépp xalifa rek boo xam ne bokk na ci keppaaru Alioune bun Ismail boobu, sa wàccuwaay, di nuyu ñëpp ci suñuy loxo xol. Noonu la ñuy demee ba Gambie, Amérique, France, fépp foo xam ne ñu ngi ñu fa daan seetaan rek ci seen télé bi, ñu ngi nuyu ñëpp, rawatina suñu jigéen ci Gambie, Adja Ndey Mari, Adja Ndey Dem, Aji Bari, tabarakallahu, Ayda Njaay. Bu ñu limee rek am foo taxaw wala nga juum te waruñu. Kon noonu la ñuy nuyoo xadara bi yépp ci Banjul ak ci Gambia, waaye noonu la ñuy jàllee ba France ak Amérique, di nuyu suñuy xarit yu fa nekk yépp ak soppe yi ñuy seetaan, tabarakallahu, ci seen télévision Nourou Dine. Tey nag ñu ngi ñëwaat ak yéen ci waxtaan yu am solo li nga xam ne jàll nañ ko, tabarakallahu, ci weeru koor, muy weeru promotion bi nga xam ne jullit yépp a ci doon góorgóorlu. Yàlla may ñu ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñuy ñaan Yàlla mbokk yi ci wàññeeku yépp, yal na leen Yàlla xaare aljana yu kawe te yërëm leen te jéggal leen bi jaahi seydil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee, tey émission bi dañuy ñëw rek di delloowaat xelu ñépp ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ci ay meyom ak ay digleem, ci Yàlla nga xam ne moom ay mbirom lépp rek jëfee la tudd. Ndax dañu génn ci weer boo xam ne képp kuy jullit nga woor ko, loolu yaa tamponel sa bopp, yaa signal sa bopp sa digganteeg sa borom ni reconnaître nga ko, waaye ragal nga ko te gëm nga ko. Ndax ku ragalul Yàlla doo woor, ku gëmul Yàlla doo woor. Ndax magum jëmm, wax nañ ko ci biir koor gi, nga xëy suba ba ngoon lekkoo naanoo, te nga mën a tëju sa néeg wala nga mën a dem fu la kenn xamul, tiim fa sa lekk, lekk ba suur wala naan sa ndox ba màndi. Loolu yépp nga ragal ko ngir sa borom, waaye nga joxe weer bi it ngir gëm Yàlla ak topp jàngale Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ku muñ weer bi yépp nag, nga muñ lu toll ni weer sa ni nga doon muñee ci woor, doo di xiifal suba fajar ba timis, nga ko doon muñee it ci sa bët di moytu lépp lu Yàlla tere, say tànk di moytu di dem foo xam ne fii borom bi gërëmu ko, ngay sa làmmiñ di ko sa di sàmmonteeg ay kaddu yu ñaaw. Mbokk yi, ku ko muñ weer, dama ne bu weer bi paasee war nga góorgóorlu ba loolu nga xam ne yaa ngi ko instruire ci sa biir yaram, instauré ko say jikko, nga war ko mun a continuer. Ndax Yàlla kat Yàlla la, te Yàlla du Yàlla weeru koor kese, Yàlla moom Yàlla rek la ci saa su ne nag, tabaarakallaahu. Ah, weeru koor nag bu jàllee, mbokk yi, lu ëpp ci jullit ñi dañuy dem ba fàtte seen bopp, yàkkamti weer bi jeex ba delluwaat ci li ñu nekkoon. Te loolu bokkul ci chance, ndax kat jullit weeru koor, waxoon nañ ko ci suñuy biir waxtaan ci biir koor gi, Danga ci war a profité pour changer, danga ci war a profité pour defaruwaat, danga ci war a profité it pour soppi say jikko. Ndax lu ko waral mooy chance la. Ku xëy di woor, nga doon moytu lépp lu koor di tere rek nga koy moytu, nga muñ ko lu ëpp 15 fan, rawatina weer, nga war a xam ni waay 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 waay, lu nit mën a bëgg a bay rek mën na ko bàyyi. Kon àddina bakkan kese la. Lu ñuy daw yépp ci gannaawam nekkut lu dut ab seytaane ak topp sa bakkan. Te loolu yal nañ ci Yàlla musal, mbokk yi. Noonu la ñuy ñaanee képp kuy jullit rek, Yàlla musal la ci bakkan ba bum la puus ci loo xam ne dina la lor wala mu yàqal la sa diggante ak sa borom. Ndax weer bii ñu génn, nga muñ weer bi yépp ci lu baax, weer bi paase rek nga mel ni koo xam ne fàtte nga sax ni musoon nga woor, di dundaat ay caaxaan. Loolu képp ku ci def, ku ko def sa xel rek, boo ottuwul da nga perte mbaax mi nga xam ne yaa ngi ko doon joxe ci biir weer bi. Mbokk yi, noonu la ñuy féliciter borom barke yi nga xam ne it Yàlla mayoon na leen xel, ñu xam nu ñuy jaamoo Yàlla, ñu xam ni li leen Yàlla dénk daf leen ko dénk, ñu war ko représenter ci jaam yi. Mu nekk ab góorgóorlu boo xam ne dañu daan jël alal bu takku di ko dépenser ci biir koor gi, di ko dimbale jullit yi ak miskin yi. Noonu lañ leen di ñaaxee ñoom it pour ñu gën a góorgóorlu ci loolu. Di ko def ci weeru koor amul dara lu mu tollool, ndax lu ñuy ful la ci ay entre 70 000 ba 700 000 tiyaabo. Waaye bu dul weeru koor it noonu lay nekkaatee tiyaabo, ndax jullit bu yor moyen nga dimbale sa moroomu jullit bu nekk ci diggante, loolu aljana yu kawe la ci suñu borom. Kon ci biir loolu it ñu ngi ñaax borom alal yi nga xam ne it ñu ngi ci réew mi, surtout ñu ko daan def ci koor gi, ñu gën a góorgóorlu it, ndax waxuñu leen ñu jël lu ñu am yépp maye ko, waaye bénéfice bu jullit am nga mun ci génnee yax dëggu Yàlla benn pourcentage di ko delloo miskin yi. Loolu duñ ko tuddee maye ci borom xel ak gis-gis. Ku am xel ak gis-gis bu xóot ci lislaam, Yàlla dénk la alal, bés booy génnee di maye, dafa mel ni nga jël sa alal di dugal ci compte bancaire boo xam ne compte ba du mës a fayit ba yowmal qiyaam. Te bu yowmal qiyaamee ngay xam ni ki nga doon dénk mooy ku jara dénk. Ndax jaamu Yàlla yi ci jaamu Yàlla yi, njabootu Yàlla dëgg ci kaw suuf mooy miskin yi. Miskin yooyu, képp ku leen féete ci kaw suuf ci mbaax, jàppal ni yaa ngi jël sa alal di ko dugal ci compte boo xam ne bu yowmal qiyaamee sa borom moo la koy fayal boppam. Te fu boobaa nag ngay xam ni ku mun épargner dëgg mooy ku daan jël alalam di ko jox miskin yi, di dimbale nit nag ci xaalisatan lillah, def ko ngir Yàlla. Te loolu ñu ngi ciy ñaax borom barke yépp, yal na leen ci Yàlla saxal. Defaraat jikko yi, gën a góorgóorlu, ndax gis ngeen koor gi nu réew mi dale woon. Loolu mooy suñu mbaax ñun jullit, te loolu mooy lu war a continuer it, tabaarakallaahu, rawatina ci jeunesse su réew mi. Weer bi jeex na, weer bi koor jeex na, waaye war na tax ba lan ñun ñépp ku ci amoon jikko boo xam ne dafa xaw a doy waar nga changé ko, profito nag continuer ci ba baax. Ndax kat nit ci kaw suuf, lépp loo fi ut lu dul mbaax rek lu lay tardel la, tabaarakallaahu. Moom la xujjatul islam di wax ci téereem yu am solo yooyu, di al imam Ghazali radiyallahu taala anhu, mu ne képp ku repp ba dee ñu tëral la te seede lu ñu la yaa baax, nee na da nga rëccu loo doon dundee. Tabaarakallaahu. Kon mbokk yi, baax rek a am solo. Te weeru koor gi, jullit bu ko woor ba matal ko, nga sàmmwante ak koor gi, muñ ko, tuddee nga sa bopp baax ba pare. Boo delluwaatee ci leneen rek, yaa fa yóbbu sa bopp, waaye Yàlla tamponel na la jikko ba pare. Ndax lépp lu nit di jéem pour bàyyi ko, même ci logique lu dul diine, boo ko muñee 15 fan te defoo ko, boo ci delluwaatee yow la neex, rawatina nag ci diine. Kon ixtibaar muy test wala examen bu jullit def ci 30 jours, nga bàyyi lépp loo xam ne borom bi tere na la ko ci 30 jours yi, boo ci delluwaatee après 30 jours mooy sa bakkan nga topp, waaye nekkut lu sa yaram tàmmati. Te gis nga sax bu koor gi jeexee, pour nga delluwaat ci rythme añ ak reer ak ndékki sax Day soof ci sa yaram, dootoo ci am, dootoo cawarte bi nga ci doon am ci lu dul koor. Bu koor gi door a jeex, balaa ngay jëlaat rythme boobu sax day xaw a jël temps. Loolu mooy wane ni kon yaram, ni ma ko doon waxee ci biir koor gi, dafa mel ni ab liir. Liir loo ko tàmmal rek, sa doom bu juddoo nga tàmmal ko fab di bambaane, bés boo ko tëralee rek ay yuuxu la fay tëddee. Waaye boo ko tàmmalee tëdd, bu fa yàggee tëdd it doo ko mus a dégg mu ñaxtu. Kon moom la arab yi di wax an nafsu, ñu ne bakkan ka tiflu, comme xale la, loo ko tàmmal rek moom lay tàmm. Ku tàmmal nag sa bopp muñ weer, bu weer ba paasee, wax dëgg Yàlla, lu ne mën nga ko muñ bu soobee Yàlla. Kon ñu ngi ñaax askan bi yépp, rawatina jeunesse su réew mi, rawatina jeunesse su umma bi yépp, rawatina njabootu Sénégal bi nga xam ne ñu ngi nekk tey ci diaspora bi ci àddina bi. Ñu leen di dénk muñ, ñu leen di dénk jikko bu rafet, ndax loolu mooy jàngale Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te ku tuddee sa bopp jullit, nga génnee sa làmmiñ ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, loo war a jikkowoo mooy mbaax, mooy muñkat nga war a doon, mooy fuñ la fekk rek nga sàmm wanteeg ñett yi may wax nii. Te ñett yi mooy gën gannaaw gëm Yàlla bi mooy bu jiitu. Te gëm Yàlla boobu lu koy tamponné ci sa biir xol la, sa digganteeg sa borom la, nga nangul Yàlla kennom, reconnaître Seyduna Muhammad, xam ni moom yonentom la, jaamom la, waaye moo tax ñu bind ñépp, nga xam tolluwaayam ak dayoom moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bañ ko yemale kenn, mu gënal la sa bopp, gënal la sa nafsu, mu gënal la sa ndey ak sa baay, gënal la mboolem luy looy gis ci sa bët ci sa dund, rasulullahi moo la ko war a gënal. Tabarakallahu, noonu it gannaaw gëm Yàlla boobu, ay étapes yu gudd la te du xej ci benn waxtaan. Nga ñëwaat nag, moom moo ko jàngale, ndax dafa wax ni lislaam gi yépp ñett la: gëm Yàlla, wal amalu bil jawaarih la ci teg, mooy comportement bi, nga fexe sa comportement ba fépp foo taxaw, ku la mën a gis ci kaw suuf ak foo mën a nekk. Moo tax ma ne ak suñu njaboot gi ci diaspora bi, fu la waay mën a gis rek, war na gis ci yow modèle ni ci société wala modèle de citoyenneté. Foo mën a nekk rek, ci rafet jikko, ci baax, ci comportement bu rafet. Te comportement boobu buñ koy wax, koo war a jël teg ko sa kanam comme seetu mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo mënut a, boo xamut ci moom lu bëre it, am nga ñu la jege ñoo mën a jël def leen comme seetu. Te ku leen jël comme seetu it, jàppal ni ñoom ñooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko bu rafet. Ku mel ni Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, ku mel ni Seydi Hadji Malick Sy, borom parasol ba, radiallahu taala anhu, ku mel ni mag ñu baax yu ñu am ci réew mi, waaye foo mën a jokk ci kër diine yi rek, jàppal ni exemple la ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yéen njabootu réew mi, jeunesse su réew mi, ku ci bëgg a baax, yoon yaa ngoog, mooy comportement gannaaw gëm Yàlla. Te comportement bi kat mooy jullit la. Damay faral di wax toujours, yonent bay wax loolu sax, hadis bu wér la: al mar'u ma'a man ahabba. Mu ne nit ku nekk ak li ngay bëggee. Mooy lu muy firi mooy boo bëggee yonent bi, da ngay jeex ci yonent bi takk. Waaye boo bëggee Bob Marley it, da ngay jeex ci Bob Marley takk. Ku la gis mu gis say rasta, mu bar sa bopp, nga ñeme yambaa lool, ñeme foo lool, koo koy Bob Marley, tabaarakallaahu. Boo bëggee Serigne Touba, da ngay jeex ci Serigne Touba takk ci ay xasaayidom, jeex takk ci topp ko ak roy ko. Te ku ko roy, roy nga yonent bi, ndax moom yonent bi la roy ba jeexal ko takk, ba yonent bi nangul ko, mu tamponel ko lu ñuy wax lan? Xaadimul Mustafa. Te loolu grade la, grade la boo xam ne keroog biñ ko ko solee la taxaw bind mbindom ba: ilayya kaadallahu ma lam yakun wala yakunu abadan li mumkinin. Yàlla sol na ma loo xam ne mu mënut a nekk mu solati ko keneen. Waaw, te loolu lu ko ko may mooy jeex, jeex takk ci yonent bi, ci roy ko. Kon moo tax ma ne dañu am ay royuwaay, ndax suñu digganteeg yonent bi kat 1400 et quelques ans la. Waaw, mu am ay mag yuy ñëw, ñoom ñu am ñu ñuy roy, roy, royante di royante ba egsi ci ñu baax ñi. Ñu nit suñu biir jeunesse su Sénégal, ndax waruñu fexe ñu am ay mag yu ñuy tudd ëllëg, ñu mel ni Serigne Touba? Te loolu ci jeunesse bi la war a feeñee. Ñu mel ni Seydi Hadji Malick, ci jeunesse bi la war a feeñee.
Ñu mel ni Alaaji Ibrahima Niass, Cheikh al Islam, ci jeunesse bi la war a feeñee. Te ñoom kat, lan moo leen ko mayoon? Mooy jël seen dund yépp, seen bakkan bi la ñu jëloon, jaayanteeg seen borom ne dinañu roy yonent bi ba niru ko. Ah, loolu nag, tànk buntu tuub, Imam Ghazali moo ko wax, mu ne tànk buntu tuub tëjuwut, loolu ku ko sakku am ko, ku sakku mbaax boo fi sakku jot ko. Waaw, ndax ay hadis ñëw nañu jàngale buntu tuub kañ lay tëju. Ñu ne keroog bu jant bi di changer direction, jaratul ngay sonn, loo fi góorgóorlu dootoo ko jotati, fu mu la fekk rek ci lañ lay attee. Buntu tuub nag jotagul, buntu tuub tëjoogut. Waaw, lu tax tëjuwul? Mooy keroog bu jant bi di changer direction, keroog la ñuy tëj buntu tuub. Lu dul loolu, lu fi waay yootu, boo jaaree fu waaju ko yoroon jaar, Yàlla dina la ko jox bu soobee Yàlla, ndax Yàlla ñépp la fi nekkal, mbokk yi. Kon na ñépp bokk góorgóorlu. Wax yi ñuy wax nii, suñ koy waaree di ko wax ci télé, luñ ci jublu mooy jeunesse bi, képp ku seetaan bii nga fas yéene takk sa ndigg, góorgóorlu, ndax koorkat ku ci génn war nga fexe ba defarwaat, changé wu, wéet ak sa bopp, seet man lan la ma koor gi yokk, seetaat sa bopp boo naree def erreur, ndax loolu mooy jullit. Lépp looy dugg nga natt ko, xoolaat ndax li may def nii, ndax dinaa ci am yeddaange, ndax dinaa ci rus suma kanamu borom, ndax man dinaa ci am baakaar, wala nit ñi buñ ma gisee ci lii ndax du ñaaw ci suma der, ndax man waruma nekk exemple ak royukaay ci umma bi. Jullit buy dox di xalaatee noonu, lépp looy dugg nga jiital ci xel gu mel noonu, juum dina la jafe. Loolu nag valableul ci góor kese, noonu la valable ci jigéen, noonu la valable ci képp koo xam ne tuddee nga sa bopp doomu aadama di insaan, rawatina ñu ne jullit la, tabaarakallaahu. Te loolu mooy modèle de citoyenneté bu ñuy wax ci kaw suuf. Du pour ne sénégalais la kese, wala waa Makka la, wala waa Medinatul Munawara la, wala waa foo mën a dëkkale sa bopp rek. Nit buñ koy wax nite moo tax. Kon nag loolu it mooy njàngale yonent bi. Kon loolu mooy al amalu bil jawaare. Bu ko defee, ñetteel ba mooy an nutqu bil lisaan, di làmmiñ ba. Làmmiñ, mbokki jullit yi, dafa nekk lu sensible ci doomu aadama. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na képp ku duggi safara ëllëg, lu ëpp ci ñu fay dugg seen làmmiñ moo leen fay yóbbu. Mooy lu muy hadis boobu, lu muy tekki mooy képp kuy ubbi sa làmmiñ di wax, fexeel ba bu làmmiñ bi booy ŋaang sa gémmiñ, nga mu wóor la ni lu fay génn na nekk lu lay jëriñ ak luy jëriñ doomu aadama, mu nekk loo xam ne it bu génnee mu nekk mbaax, tabaarakallaahu. Loolu yal nañu ci Yàlla saxal. Kon gis ngeen lislaam gi nu mu ci ñett yuñ ko tënk. Ñu ñaan Yàlla nag ñépp ñu jaare ci gannaaw koor gi, ñu fexe defaruwaat, defar jikko yi, réew mi, suñu jeunesse bi surtout, ñu xam ni ñoom ñooy avenir u ëllëgu Sénégal. Ñoom ñoo war a nekk ay Seydi Hadji Malick u Sénégal ëllëg, ñoo war a nekk ji génnee ji ay Serigne Touba ëllëg, ñoo war a génnee ji ñu mel ni njabootu Serigne Touba bi ëllëg, ñoo war a génnee ji ñu mel ni njabootu Maam Limaamu, ñu mel ni njabootu Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass, ñu mel ni mag ñu baax yi ñu am ci réew mi. Te loolu kat, buñ ko bëggee am, am na taxawaay yoo xam ne jeunesse bi moo ci war a taxaw, moo ci war a xeex. Quartier bu ne mu jël ko en main, moo xam ci daayira yi la, moo xam ci association yi la, moo xam ci aajowut muy nekk daayira diine kese, mais jeunesse su quartier, même bu ñu jàngut diine, mun nañu mànkoo taxaw ne fii duñ fi seetaan lu ñaaw. Képp ku fa taxaw ñu war nga bëgg a dérailler sax, ñu xëcc la, pousse la ci mbaax, mu bañ a nekk ay violence. Ah, moytu mbon ci sa quartier, loolu dafa bokk ci lan modèle de citoyenneté, rawatina ci l'islam sax teg ci. Kon lii ñu ngi ciy ñaax jeunesse su askan bi yépp, jeunesse su réew mi yépp. Wax bu ñaaw bu mu génn ci làmmiñu kenn, jëf ju ñaaw bu mu feeñee fenn ci benn quartier ci réew mi. Waaye ñu teg loolu yépp nag ci gëm Yàlla ak ragal Yàlla, ndax Yàlla boo nee gëm naa Yàlla, man jullit laa, te yow wane woo luy wane ni gëm nga Yàlla, da ngay nax sa bopp. Ñaar yu munut, benn munut a dem bay sa morom la. Gëm Yàlla foo ko dégg rek dafa war a ànd ak ragal Yàlla. Te mbokk yi, lépp loo gis lu ñaaw ci kaw suuf rek, ñàkk gëm Yàlla ak ragal Yàlla moo ko waral. Ndax ku gëm Yàlla da nga koy ragal, te ku ragal Yàlla loo def rek ku la gis da koy tamponné ci mbaax, ku la gisit day ne iskay. Waaye boo ragalul Yàlla, ku la gis da lay ragal, day xam ni yow nitu seytaane nga. Waaw, Yàlla nag ku ko ragal doo def lu bon, Doo wax lu bon, doo dem fu bon, doo xalaat lu bon, ci mbaax kese ngay dëkk. Kon loolu yan nañ ci Yàlla xiir, waaye xiir ci suñu jeunesse yépp. Ci kaddu yi la ñuy tëjee suñu émission tey, di nuyu, di sant mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan, di ñaan Yàlla may ñu ci dégg ak topp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
صل على النبي وتبسم،